Lan moo tax booy julli doo jël sa temps ci julli gi? Dafa mel ne danga yàkkamti, mel na daam loo war a def, te fi mu ne yow dara nga deful, maanaam dara.
Ñaata millions yu doomu aadama ñooy taxaw ci xabroom boobu sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu par seconde, par minute, par waxtu? Ñaata nit ñooy julli par seconde, par waxtu, par minute, di jàng attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, ba ci assalaamu aleyka, di ko nuyu? Foofu nag damay laaj arabisant yi, aleyka arab bu koy wax, ndax ki muy waxal mi ngi taxaw, mi ngi teew, wala dafee nekkul? Loolu arabisant yi ngeen dimbali ñu si.
Man de Brioche Dorée bi ubbi Touba laa romb léegi, Brioche Dorée bi, waaye Senelec laa ko tegoon, Senelec.
Sa problème nag nekkul dandale gi nga xam ne moom la Limaamu dandale géej gi, loolu du sa problème de. Lim ni Limaamu dandale na géej gi, nga xool Limaamu muy nit ku ñuul, waaye bu ñu ne woon ab Chinois dandale na géej gi, di nga ko gëm. Bu
Lan moo tax booy julli doo jël sa temps ci julli gi? Dafa mel ne danga yàkkamti, mel na daam loo war a def, te fi mu ne yow dara nga deful, maanaam dara. Day mel na danga yàkkamti julli gi, am loo de am leneen loo war a def te defoo dara. Maanaam lépp looy def mën nga ko teewlu. Fi mu ne nii booy jënd mën ngaa teewlu, booy jaay mën ngaa teewlu, waaye booy jënd julli dangay gaaw, bëgg julli gu gaaw, nga gaaw jóge fi, mel na daam leneen looy def te defoo dara. Lan ngay parax paraxi? Lan moo tax boo noppee rek dangay gaaw jug ci julli gi te defoo dara? Lan moo la tee nga toog ñaan say soxla? Maam doo yàkkamti daal. Man lan la, lan ngay yàkkamti? Lan ngay yàkkamti? Lan moo la tee jël sa temps ci julli gi, matale rukkoo yeeg sujjóot yi, li ngay tari nga bañ koo parax paraxi? Waaye julli gi moom xoolal bi nas te leneen looy def nag mën nga ko teewlu. Lan la daal? Lan la maam? Lan moo tax daal doo teeylu boo dee jaamu Yàlla, te yeneen yi ngay def danga koy teewlu, ndax bëggoo mu am benn mushkila? Te bu dee jaamu Yàlla moom daanaka danga naan naa ko def mu wàcc ma rek. Saytaane ci boppam moo bari doole. Boo nekkee ci jaamu Yàlla fi mu ne moom du bëgg nga jaamu Yàlla, bëgg ko. Loolu tax boo koy def danga koy parax paraxi ak di gaawante, di yàkkamte, mel na kuy def leneen, te mën naa am boo paree toog dong ngay def, defoo dara. Kon nag mënoon nga ko teewlu. Léegi nag faaw nit ki muy jéem di forcer boppam ci buy jaamu Yàlla, muy jéem a teelu, jéem a teewlu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëwaat tey suñ beneen point, tontu wahaabi yoon yi li ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko gis yaqazatan ci lu dul nelaw. Ñu leen di posé ñaari question njëkk ñuy dugg ci mawdu bi. Mooy ni benn waay bu fekkoon am mbooloo mu toog, mu ni leen seen naa ak gaynde guy dikk, ndax dañ naan ko du dëgg ndax gisuñu ko? Yaakaar naa ni ku ne di nga wuti foo jëm. Weeru koor jot na, ñu ni weer bi feeñ na, ñaar ñu maandu gis nañ ko, ndax dañ naan duñu woor ndax gisuñu ko? Lu njëkk ci lañ war a xam ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa laaj ak sell, laaj ak ragal Yàlla, laaj ak laab. Te ñu mës a wax ni gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñépp, kenn xamewu leen sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala waxa ko lu dëgg. Kon ñu koy wedd, lan la ñuy làq, wala lan la ñuy tiit, wala lan la ñuy ragal? Amaa li ñuy wax ni nag ku gis ci nelaw ëllëg yowmal qiyaama nga koy gis, loolu ay kàcc la, ndax bépp jullit boo xam ne Yàlla dogal na ci yow ak texe, yowmal qiyaama di nga ko gis, sawaa an géntoon nga ko wala géntoo ko woon. Amaa tamit li ñuy wax ni xadis boobu noonu ca dundam moom sallallahu alayhi wa sallam la valable, loolu tamit ay nar la, ndax xamees na ni képp ku gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca dundam saxaaba lañ lay jàppee. Kon nañ jàpp ni tamit ku ko gént jamono yii saxaaba nga, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seytaane mënut a jël jëmm. Yonent bi wax na ci xadis bu wér mu ni amul kenn ku may nuyu te Yàlla duma delloo sama ruu ma delloo ko nuyoo googu. Ñaata nit wala ñaata millions yu doomu aadama ñooy taxaw ci xabroom boobu sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu par seconde, par minute, par waxtu? Ñaata nit ñooy julli par seconde, par waxtu, par minute, di jàng attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, ba ci assalaamu aleyka, di ko nuyu? Foofu nag damay laaj arabisant yi, aleyka arab bu koy wax, ndax ki muy waxal mi ngi taxaw, mi ngi teew, wala dafee nekkul? Loolu arabisant yi ngeen dimbali ñu si. Ba tey ñaata jullit wala ñaata doomu aadama lañuy suul par seconde, par minute? Te ñépp xam nañ ni bu doomu aadama bi gaañoo, ñaari malaaka yi dañuy ñëw taxaw di ko laaj ay question. Bokk na ci question yooyu mooy maa ilmuka bi hada rajul, mooy lan nga xam ci waa ji? Waa ji bu ñu koy wax moom mi ngi taxaw wala nekku fi? Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ci jublu. Ñaata nit lañuy suul di ko laaj même question ci waxtu boobu noonu? Kon dañuy dëggal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko lu mën a nekk la.
Seydina Cheikh radiallahu anhu ni gis naa ko mu jox ma tariqa tijaaniya. Cheikh Ahmadou Bamba ni gis na ko ñaari yoon yu fulu, bi ci def mu ni gis na ko mu leer mu wax ak moom. Ali Harazim ni gis na ko, Ali Tamasini ni gis na ko, Adam Damrawi mi nga xam ne daan na gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 24 fois par jour, Maam Seydi Hadji Malick ni gis na ko. Suñu mag ñu baax yépp gis nañ ko. Ndax dañuy weddi ñii ñépp ndax ay waxi ñoo xam ni ñàkk koo gis wala ñàkk a yegg ci sell gis ko moo tax ñu leen di weddi? Daa wakalla. Bu fekkente ni si Yàlla rey ak mbaam 100 at dekkalaat ko mën na ko, lan moo tax mënta defal lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Li ngeen war a laaj mooy: yaa rasulallah, lan moo tax ñoom ñu lay gis te ñun duñ la gis? Loolu mooy question bi ngeen war a posé. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax. Waaye man de Brioche Dorée bi ubbi Touba laa romb léegi, Brioche Dorée bi, waaye Senelec laa ko tegoon, Senelec. Ñaa ngi mel ni koy fay courant de rek ngaa nga toll doo xam ne la ilaha illallah.
Baay Laay dafa nelaw ci tefes gi ba yeewu rek, gént géej, gént yeewu gis géej gi fer rek, mu ne moo puus géej gi, tombeeg suuf si mooy
Gis nga yow mi xaw mën a tudd ak sa biir bu rëy bi, ku mën a fen nga ak sa kanam guddi jiggi, sa weer yu bon yi ngay mel ni médecin bi yow erab. Sa problème nag nekkul dandale gi nga xam ne moom la Limaamu dandale géej gi, loolu du sa problème de. Lim ni Limaamu dandale na géej gi, nga xool Limaam muy nit ku ñuul, waaye bu ne woon ab Chinois dandale na géej gi di nga ko gëm, bu ne woon ab Américain dandale na géej gi di nga ko gëm. Waaye yéen pour yéen nit ku ñuul tekkiwul dara, nit ku ñuul suñu borom boole ko ci dara, loolu ngeen foog. Santal Yàlla nag ba sa maam tëddu ci taatu tefes gi nelaw wala sa baay, bu sa maam tëddoon ci taatu tefes gi wala sa baay di nelaw, requin yi ne ci géej gi ñooy génn wan na ndayam. Loolu moom ba leer mi sa jàmm. Limaamu nag lan ko toppee nekkul ay dandale géej ak àndale tefes, déedéet, leer gi suñu borom def ci moom mu koy sotti ci jàmm Yàlla yi, moom lañ ko bëggee. Tey mbëggeel googu saa suñ xëyee day gën di yokk, waaye du ma sa wàññeeku. Te boo waxee nag ba taalib Limaamu bàyyi Limaamu ngir sa wax ji, ma xam ni mbër nga. Yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa nag mi nga naan bindu 7 tonnes ak julliw ci géej gi nangam ak nangam, mbiri sëñ bi moom bokk nga ci ñi ko mujjee weddi. Waaye nag na leen leer ni def karaama ci géej Sëñ Tuubaa njëkkewu ko fi te du ko fi mujjee. Yonent Yàlla Muusaa mais de waxoon na ni moo xar géej gi labal Firawna ci baxaru Xalsoom. Yàlla mi ko mayoon loolu tëlewu ko, Yàlla ma ko mayoon loolu moo ko may Sëñ Tuubaa. Te karaamay Sëñ Tuubaa nag saa bu ngeen xëyee da ngeen ci teg seen bët. Tey ndami Sëñ Tuubaa yi buñ ko sentiree wax danañ ko wax, bu fekkee nag mooy dagg seen xol yi da ngeen dee. Bind mi Sëñ Tuubaa bi nee nga matu 7 tonnes 500, xaw ma 3 kilo kayit dafi nekkoon nangam ak nangam. Ma ngaa war a lijjanti ba xam Sëñ Tuubaa lam daan bindee kayit yi nga xam la, wala xalima yi nga xam la, wala daa yi nga xam la. Loolu nga waroon lijjanti ba pare, ndax Sëñ Tuubaa benn amutoon liberté, ci loxoy tubaab bi la nekkoon. Te fépp fu mu mën di nekk mus sa juum ba faat waxtu wala mu ñàkk a tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu force la ci moom, da ko daan def. Te kenn xamul fu mu daan jëlee këyit, kenn xamul fu mu daan jëlee xalima, kenn xamul fu mu daan jëlee daa. Te li muy nekk ci loxoy tubaab bi yëpp xalima ak daa jee këyit yi mus sa manqué. Lii seen problème moom da ngeen a war a lijjanti yan këyit la Sëñ Tuubaa daan bindee ba noppi.
Picc bii mu ngi def kiraama, xaw ma xam ngeen ko, xaw ma xamu leen ko.
Seydina Umar ibnul Xattaab nee na dañoo toog wër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu jekki-jekki rek waa joo xam ne yére yu weex tàll rafet jekk lool di waaxu rek ñëw nuyoo salaamaaleykum, ba ñëw ba ne groupe jël ñaari bëti woomu yi teg ko ci bëti woomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ah, daal ne yow yonent bi Yàlla bi, damaa ñëwoon ngir ami laaj. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko luy lislaam? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa iqaamu salaati wa itaau zakati wa sawmu ramadan wa hajjul bayt liman istata. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko lislaam mooy nga wax baati seede yi ci sa gémmiñ, Yàlla amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu koy jëre ñàkk jaamu koy lu ku dul Yàlla, Muhammad Yàllaa ko yónni, julli nga saxal julli, di génnee asaka, di woor weeru koor, di aj Màkka soo ko mënee. Ah, li leen gën a jaaxal bi sallallahu alayhi wasallam waxee ba noppi, waajurul posé question ne ko wax nga dëgg. Omar de ah, ku ñëw di laaj si ñu di ko wax mu ne wax nga dëgg, kon mel na ne xam ne li mu doon laaj. Mu ne ko sama ñaareelu laaj lan mooy liimaan? Mu ne ko al iman an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal xadari xayrihi wa sharrihi. Liimaan mooy nga dogu ci amu Yàlla gi te wóor na la say bët mënu koo gis, malaayika yi doo leen gis, waaye nga gëm ne ay jaam lañ ñu am nañ. Yàlla yebal na ay yonent donte mënoo ko mosoo mënoo gis fi ñu leen di messager. Dégg nga de, nga gëm bis penc, gëm dogalub Yàlla bi, lu neex ak lu naqar yëpp Yàllaa ko dogal. Jëmm ji dellu ne ko wax nga dëgg. Ne ko léegi dama lay laaj lan mooy lixsaan. Lixsaan lu muy mooy lan? Mu ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka.
Ngay jaamu suñ borom mel ne yaa ngi koy gis, boo ko gisul sa ay bëtit nga gëm ne mi ngi lay gis. In lam takkoonoo xad ra'aytumuuhu fa huwa yaral kulla fa raqibuhu. Nga gis tasawudu sixaar bi, hadiis bi wax jooju la Sëñ Tuubaa way. Bi mu waxee lii ba noppi daaneel, waa ji arrêté wul, dafa continuer question yi, ne ko dama lay laaj kañ la bis penc. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko kiñ koy laaj gënu koo xam ki koy laaj. Ah, na nga sàmmonteeg teggin yi. Kan moo am fitu tëb rek ne kon yonent bi ñu koy laaj xamu ko? Wax ji daanaka dafa xaw a parabolique. Kiñ koy laaj gënu koo xam kiñ koy laaj. Loolu rek fi la yonent bi sallallahu, boo bëggee sàmmonteeg teggin ni pays suñ borom bi ak pays yonent sallallahu yemal foofu mu wax. Mu ne ko léegi dama lay laaj mandarga yi. Mu ne ko bu ñu demee ba jigéen jur ab sangam, jigéen jur doom ba noppi wëlbatee ko doom ju doon ab sangam. Loolu suñ jamono ji neex naa wax. Loolu sëñ boo ko seetloo démocratie moo ko fi indi. Xoolal rek fi ñu toll nii.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.